Ndax mënoo wax ne lal bii la Sëñ Tuubaa mos a toog, mënoo wax ne néeg bii Sëñ Tuubaa mos na fee toog ak soxna. Ndax atam 1902, le 11 novembre lañ ko indi port ci waaxa Moussa Siré bi. Biñ ko jëlee fii ci yéen Jolof la ko tubaab bi njëkk a yóbbu moom Serigne Touba. Ci yéen Jolof la njëkk a denc nit, muy yaayi Maam Cerno Ibra Fati, soxna Fati Issa Diop. Ñu delloo ko atam 1904 ba atam 1912, le 15 janvier la ko tubaab bi indiwaat Njaareem, résidence surveillée, muy 7 ans 7 mois 7 jours.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa sa mbir jaaxal na ma daal, doy na waar lool. Gis naa la ci benn vidéo nag ngay wax naan ñi lay taf di wax ci yow ak yooyu. Man de bii mooy ñaareel bi yoon mu taf la, waaye baatu di ma wax lu ñaaw jeeg yooyu, man mosuma laa wax lu ñaaw te duma la ko wax bu soobee Yàlla, incha Allah. Léegi naa daal nga naan ko am conseil bu may jox na ko jox sa baay, maanaam na ko jox baayam. Man de conseil wu ma la bay conseil sama baay moom. Say wax daa bàyyi ak nëngte lool ak lu demewut noonu, ñu di ko jubbanti ngir ñiy seet ñiy topp xam ne demewut noonu, loolu rek la. Sa jëm moom amuñu ci problème, ni nga mel amuñu ci problème. Loo waxit yow la ñeel, waaye boo waxee lu contre histoire jubbanti ko ayut. Nee nga am ñuy commentaire ci jumaa ji ngay toog di waxtaan ak yooyu, loolu su ñoo néew ci lu neex sax nga dugg ba fa imaam di taxaw nga fay waxtaane, waaye daa waroon nga xoolaat bu baax lii ngay wax moom. Nit ñi nag moom am na ñoo xam ne dañoo bëgg ak xewalaate wër la gaay na gaa yi fettaxu ko yuuxu, te yow li ngay wax nii lu ci bare bari demut noonu. Ndax yow Sëñ Tuubaa comme bi mu jógee ci géej gi tukki bi 1902, boo waxee ni ci lañ ko njëkk a yóbbu, loolu benn histoire nettaliwu ko moom, wax dëgg fa Yàlla moom. Sëñ Tuubaa mu dem na gànnaar ba ñëw, doog a ñëw ci yéen 1907 ba 1912 mu doog a dem Jurbel. Loolu nag xamee ko noonu. Sa 7 ans 7 mois yooyu nga doon wax ci géej gi, daa mel danga ko bëgg a waxaat ci Ceyeen ak Jurbel googu. Yooyu yëpp ay histoire yoo xam ne yaa koy créé. Gis naa la keroog nga toog ci jataay ji jàng jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, jaxase ya bari lool, ko ma danga ko dégg mokkal ci dégg xawma. Yooyu nag mooy problème bi. Wax dëgg Yàlla sëñ booy, sa histoire bii nga nettali fii nii da ci am yoo xam ne demewut noonu. Ba ma déggoon ci yow ba waxoon ca demewut woon noonu. Gëstu ko nag ak di ko seet ak di laaj dara la wàññi. Sëñ Tuubaa mu gënoo koo gëm murid yi moom. Waaw, xam naa ne mel ne gone gu ndaw nga nag, boo gëstu woon te góorgóor wàññiwul dara. Ñun waxul lañu ñaaw bu soobee Yàlla. Faneen am na ku ma jokk naa ma, maanaam sëtu baay diw la. Yooyu amul solo, ndax ñu ñi sëtu baay diw lañ, ñëpp sëti baay diw lañ. Yooyu amul benn solo. Waaw, seet li dëppoo yoon nga di ko wax, ak gën a gëstu loo xam ne mën naa jariñ nga di ko wax. Boo xamul nga laaj, loolu rek lañ xalaat ci seen mbir. Waaye ñu amuñ benn problème, ndax rommuñ ci benn situation bañ lay iñaane dara, wax dëgg Yàlla. Waaw góor.
Mbokk yi, baa xam ngeen ne suuru tabaski kenn du ci sëy ak sa soxna. Lii nag képp ku yéene sa mbokk jàmm na nga ko partagé ba mu jot ko. Suuru tabaski képp ku ci sëy ak sa soxna ba doom sasu ci, bu màggee kenn mënu koo tooy leen raykat nit wala agresseur, parce que deret yi tuuru suuru tabaski dafa bari. Loolu boroom xam-xam yépp maase nañ ci ànd. Kon mbokk yi, maa ngi ñaan tabaski jàmm, ñu yàgg koo fekkee at at ci barke yonente bi. Waaye lii dafa doon loo xamante ni faaw ñu baaxee leen ko parce que njëriñ la. Jërë ngeen jëf.
Kii mooy Sëriñ Fallou Mboup. Man nag xam naa ko xamuk di dajeek moom léeg-léeg rek ci yenn jataay yi, muy ab communicateur traditionnel, miinantewul nag moom. Waaye li manque fort ci TikTok bi tey ay boori timis taaxeeru naa lu yàgg nag, bëgg nu ma mën a jokkoo mu awma numéro, moo yónnee ko ab message ci TikTok bi, waaye tontu ma ba nii nga xam ne 1h57 moo jot. Waaye wax ji daal sëñ Fallou foo ko jëlee ba naan ku ko partagé jaaxal na ku ko partagé, partagé na njuumte de, partagé na loo xam ne saxut ci xam-xam, du xadis aaya bu ko saxal. Nee nga boroom xam-xam yu baree ko wax, xuma yëpp, gisuma benn boroom xam-xam bu ko wax ci àdduna bi de. Kenn laa ma sa dégg mu wax ko, yaa ko ñaareel, muy Oustaz Mouhamed Mbaye boobu nekk seen TV, te déggaatu mu waxaat ko mukk. Nga ne deret yi ci tuuroo bari, deret ji tuuru bi ci ndigal sunna soo xam ne dañu ko sànn ñu di ko def lu mu joteeg, nga naan ku ci sëy ak soxnaam bu ca doom sosoo mën naa doon ab agresseur wala mën naa doon reykatu nit, ndax deret ju bari ji, deret ju bari ji ndigal la di ak loo jublu ci guddi tabaski. Du tey de, guddi gi jiitu démb de mooy guddi tabaski, ndax bis bu ne guddee ma koy jiitu wala xamoo ci loolu.
Lii de saxut ci diine, diine waxu ko, benn téere jàngale ko, yonent bi alayhi salaatu salaam waxu ko. Waaw, xaw ma nag loo jublu, damaa def na da ngay comédie sax, waaye bi ñu ci tuddee ay borom xam-xam laa ne naa ci wax. Beneen beneen benn mooy am na mbokk mu woo ba Dakar di ma laaj naam: "Oustaz, lii moom loo ci xam, ndax sax na?" Man ko gisuma, musuma koo dégg ci borom xam-xam, musuma koo gis fenn fu ko bind, te du wax ju wér tamit. Siiwul siiw guñ naa ne mag njëkk ñaa ko daan wax wala yooyu, ndax ñaari nit laa mas dégg ñu wax ko ci àdduna bi, Mouhamed Mbaye ak Fallou Mbub mii. Kon nag wax dëgg Yàlla, Fallou, damaa xam loo jublu daal, waaye li ma wérut daal. Xëy na danga ko dégg rek, waaye wérut de, wax ji wérut ak njuum te képp la. Wax dëgg Yàlla, amul genn guddi wala genn bëccëg wala benn jamono bu ñu aaye ko góor gi mu sëy ak soxnaam si mu takk ci sunu seel faras Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu mu am ngànt, wala ñu nekk ci armal, ci aj wala umra, wala ndaw si nekk ci koor goo xam ne koor gu war la. Lu dul lii kenn ayewu ko ko. Amul guddi Tabaski, amul Tamxarit, amul màggal, amul dara. Fàllu, nga baal ma, dégg damaa xamul loo jublu ci dugal gi nga dugal wéeru ba naan ko ko partage nag, waaye Fàllu, wax ji wéeru de. Am na ñoo xam ne loo mën a wax ci àdduna daañu ko wedd, waaye ngir Yàlla, képp ku wedd lii, ngir Yàlla wutal ma loo xam ne mën naa caa jàpp daal, luy wane ni mu waa ji li wax dëgg la. Soo ma waxee lu ma mën a jàpp tamit dëgg it, ma jàpp ci, waaye gëw ma ni dëgg la, te gëstu naa ko ba sonn doog cee mën a wax, waaye gis ma fu mu sax. Damaa xamul nag fu mu ko jëlee ak lu tax mu wax ko moom Fàllu.
Xaw ma ndax def ngeen constat bi, mais bari na jigéen ñi ñi ciy gën a brillante, ñi ciy gën a intelligente, ñi ciy gën a taxaw intellectuellement, ay femmes voilées la ñuy nekk. Ci sunu entourage lay wax, bien sûr. Bari na ñu ci exprimer ay talent, ñu ciy am ambition yu sore, di réaliser ay mbir yoo xamante ne dafa am impact réel ci sunu société, ay femmes voilées la ñuy doon. Bari na ci ay médecins, bari na ci ay ingénieurs, bari na ci ay bépp fànn daal, ñi ciy exceller ay femmes voilées la ñuy doon. Daanaka dafa mel na voile mooy permettre à la femme moderne, musulmane moderne, muy exprimer talent wala xarañte bu nekkoon ci moom. Bari na luy wane ni voile mooy permettre jigéen mu mën a xalaat wala di gis au-delà de ses formes, de ses atouts, wala lépp loo xamante ne bu ko exhiber dootuñu gisati intelligence am, dootuñu gis xale xarañteem, duñu gis lu dul corps bu muy offrir bi, comme suñu société mu mel jamono yi nii. Def leen constat boobu. Donc dañ naan voilé wu day permettre di mën a proposer leneen lu bokkul ak say atu, wala affaire yoo xamante ne day tourner autour de mbirum caaxaan wala lu bon wala ay fecc yu dégradé wala yu dégradant wala li ni mel. Dafa mel na daal vraiment comme ni ko diine ji indee, voile mooy delloo jigéen gëddam, delloo ko cëram, delloo ko mu xam mooy kan, ba tax mu mën a exceller ci lépp lu mu dugg. Femme voilée ñooy ñi nga xamante ni Yàlla wërsëgal na leen clarté ak bienveillance ak lépp daal loo xamante ni day tax ñu briller, ñu yokk. Boo leen xoolee ci internet bi, ñiy waxtaanee ay sujets yoo xamante ni dafa war a mën a am impact bu réel dans la vie des gens, ay femmes voilées la ñuy nekk. Bëri na ñu nekk ci internet bi ñuy waxtaanee ay sujets yoo xamante ni day pousser à la réflexion, day tax sax sunu jigéenu société mën a émanciper wu, mën a xam ay droit am, mën a yokk njàmbaaram ci jàng, mën a exprimer féminité am, mën a exprimer talent am, ay femmes voilées la ñuy doon. Donc vraiment wax yar femme voilée yi. Te di fàttali benn affaire: bari na ñuy jóg di ŋàññ voile, jubluwuñ ci lu dul soumettre leen ñoom, soumettre leen yéen à leur propre désir, contrairement nu ko l'islam ñëwee. Bari na ñuy taxaw naan la voile signe de soumission la, que voile day restreindre ay liberté jigéen. Seen intérêt bopp ñoom la ñuy jéem a imposer. Boo leen xoolee, am na ku tudd Edward Bernays, mi ngi bind benn livre bu tudd Propaganda: comment manipuler l'opinion publique en démocratie. Ñu bëre war nañu lire livre boobu, parce que livre boobu moo lay xamal d'abord politiciens yi ñooy ñan, publicistes yi ñooy ñan, ak ñi nekk ci gannaaw di tirer les ficelles ñooy ñan. Ci livre boobu am na benn partie, Edward Bernays moom nijaayu Freud la, Sigmund Freud, psychanalyste bi, nijaayam la, mais ku xarañoon la ci mbirum publicité ak li ni mel.
Bi industrie du tabac demee ba nga xamante ni gis nañ ni la plupart seen vente dafa xaw a daanu, te li ko waral mooy ñiy tux ñoo xaw a néew, ñu xalaat ni buñ ci impliqué jigéen ñi, non seulement seen vente dina gën a am importance, seen chiffre d'affaires dina gën a yéeg. Ñu proposé Edward Bernays nan la war a mën a xalaatee ba yokk seen njaayum cigarette. Edward Bernays proposé leen benn idée, mooy dafa dajale ay jigéen ñu bare, jox leen ay pancarte, tuddee ko torche de la liberté. Maanaam jigéen ñi wàcc ci mbedd bi di xeex ni que ñoom aussi dañoo war a tux, ndax ci njëlbeen ñi daan tux ay femmes dépravées lañ daan nekk, ay prostituées, ay ñoo xamante ni amuñu benn valeur ñoo daan tux. Donc ci noonu ñu wane benn xeex boo xamante ni day mettre en avant jigéen bu yor cigarette di tux, wane ni loolu signe de liberté la. Donc ci noonu la Edward Bernays explosé vente industrie tabac yi, guerre yu ñu bëgg woon ñu am la ko, ñu am ko ak ñeneen ci borom alal yu mag yi, ci lobbyistes yu mag yi. Yàgg nañu di pousser jigéen mu wàcc ci mbedd bi di def yenn yi pour lan? Seen intérêt bopp. Contrairement à li l'islam indi, Yàlla dafa ni el la, maanaam li tax, sabab bi tax muy pousser jigéen na voilé wu, bokk na ci lu koy protéger, mooy dalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Voilé wu dina tax nit ku am murua, nit ku am jom, bu rombee jigéen mu ngi voilé wu, mu bañ ko attaquer ndax voile am, ndax symbole bu voile bi di représenter, ndax lii voile di wane, maanaam borom décidé na cëram mu làq ko, def ko pour boppam, choix bu mu décidé boppam, def ko pour kan? Du pour jëkkër, du pour góor, du pour kenn, da koy defal boroomam subhanahu wa taala. Donc lii nii mooy signe de liberté bu njëkk. Te tax na saay-saay bi ni kii kat voilé wu na, duma ko jéem a attaqué wala di ko jéem a sonal. Donc voile wiqaaya la, protection la, lu lay permettre jigéen, di permettre jigéen mu épanouir la, liy permettre jigéen mu am volonté la pour finir ses études, pour da yeggali ay projet, parce que dina ko détourner ci mbirum caaxaan ak mbirum wane woog. Te loolu bu ci nit mënee émancipé wu rek, presque libre nga à jamais. Mooy regard yi nit ñi amatul a solo, parce que nit ki da ngay rafet comme ni Yàlla bëggee nga rafet lool, ñépp bàyyi la xel. Yow nga décidé ni man lii damay nëbb samay cër, atu yi ma Yàlla may dam koy nëbb, du n'importe qui moo koy gis. Donc loolu ab amul liberté bu ko gën a màgg. Waxuma nag saay-saay du toog xool koo xamante ni dafa voilé wu mu koy attaqué wala def ko lu koy metti wala lu bon. Saay-saay saay-saay la rek. Te bokk na ci aussi ci ay discours yu ñuy wéyale naan jigéen bu solee lu bon, luñ ko def baax na ci moom. Amul idée bu gën a arrière que idée boobu noonu. Jigéen jigéen la, da nga ko war a fonk, da nga ko war a teral, da nga ko war a suturaal, da nga ko war a jox cër, da nga war a bàyyi nit ki mu am liberté boppam ci yenn yi. Amoo droit naan dama koy forcer ci lenn, ci loo xamante ni day ñàkkal, da koy ñàkkal fayda wala da koy toroxal wala da koy def du mal. Donc képp ku taxaw ni jigéen bi dafa de sol lu sexy wala lu bon moo tax ñu def ko nii baax na ci moom, vraiment loolu ci erreur la. Góor ñi ñoo war a xam ñoom li leen war, seen comportement nu mu war a demee ak nan la ñu war a ragalee Yàlla ba yenn yi duñ ci dugg.
Abonné leen